Vox Populi ne dama ne la bilaaw 4 weer yi la, ah, 100 boo jël de, 38 ya jàngoro jàng ak ñoom. La ilaha illallah. Dama ne la 2765 de ci weeru juin bi la, waaw, 74 ñoo ca dee. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. La ilaha illallah. Dama ne la 121 ci ay doomu aadama léegi ñoo ca dee. Allahu akbar. La ilaha illallah. 79 ci ay district sanitaire ñoo am. Waaw, dama ne la 58 yëpp jàngoro ji kon dugg na fa. Professeur Mamadou Diarra Bèye ci yéene kaay gi, waaw, nee na 10 doomu aadama yoo xam ni kon yóbbu nañ leen Sowétas, ñeent yee dañoo dee, juróom benn yee kon ñoo wér. Libération yéene kaay ne Sénégal de passé na kon 7000 ya. Ndakaaru Njaay jël joob moo jël be ak 5254 cas. Thiès de raw nañ léegi kon Diourbel. Allahu akbar. 36 kon ñoo nekk Sowétas. Li directeur u sàmm bi wax looloo doy waar, parce que waa ji de, waaw, nee na ay ndaw di ay jeunes yoo am 15 at, 18 ak 30 at yóbbu nañ leen Sowétas réanimation. Yéene kaay gi ne professeur Seydi de, waaw, daal dinay xamle waat ne am na ay signes yu bees, boo ko gisee ca yow day jàppal da ngaa corona mardi tali. Professeur Moussa Seydi ci Tribune yéene kaay ne maanaam boo demee ba loo lekkati du saf, loo nooy du la xeeñ dara, loo nooy du la xeeñ dara, jàppal. Le Soleil yéene kaay ne moo taxit xeex ba dee gaañaa ngay changé ne kon nañ doon xeexee stratégie ba. Waaw, laas ne xeex bu bees bi kay, ah, même test yi sax nañ ko doon defee dee léegi nag noonu prise en charge ba léegi ca biir kër ya. Les ko yéene kaay ne en tout cas day lii ragal lu na de, passé nañu 7000 de. Professeur Seydi de ci dogal yi nga xam ne kon moom la président Macky Sall jël, waaw, nee na technicien bi daal xam nga lan mooy taxawaayam, di xelalaate, di gunge fi ñu war a jaar rek, waaye nekkul ne technicien bi danaan d'accord naa wala d'accord uma de ci ay dogal yoo xam ne état mi ngi koy jël. Dégg nga de. Critique yéene kaay ne en tout cas corona jooje, waaw, daal dina fii dëkk de. Dama ne la wut na fi kër, dëkk na fii, ndax léegi nag lu tolloog 236 ci ñoo xam ne kër docteur la ñu liggéey daal dinañuy daanu kon ca feebar ba corona. Ne juróom ci ay agent yoo xam ne kon ca seen o la ñuy liggéey daanu nañu. Ca Touba ge benn góor goo xam ne mag la mooy dox ba ci yàgg daanu dee. Allahu akbar. Tribune yéene kaay ne ca Njaareem ge benn élève bu CM2, waaw, moom la ñu xool ne daa positif kon corona, tëj nañu école am ba. Dëgg la. Kalidou Diallo mi nekkoon nag ministre éducation nationale ci L'Observateur nee na gis nga année blanche, waaw, musiba mbaaba kumal nguur gi lu tollal 1095 ci ay milliards lay perte. Allahu akbar. Direct News ne ñetti pouvoir yi fi nekk de corona ja wàccee na leen, daaneel na leen, di pouvoir exécutif ba législatif ak judiciaire. Ah waaw, dama ne la doomu jàngoro jë daal di ne tëj na kon attekat yi, juge ak magistrat yi ak greffier yo. Doomu jàngoro jë yemu ca Assemblée nationale gële, ñaareelu nit koo xam ne kon mbir ma dal na la. Allahu akbar. Ca palais ba président Macky Sall ak ay ministre am de, waaw, doomu jàngoro ja wàccee na leen même bu dee yegguñu teer. Laata loolu ca Korite ga de rako Macky Sall de Alioune Sall male, waaw, corona na. Yéen kaay Pape Jogoy Fay bi ne président Macky Sall laa ne il faut que ñu wutal ko nag ab protocole boo xam ne de da koy sàmm de tant que doomu jàngoro jàng ci réew mi kon di dund ak ñin nag laa la wax. Dëgg la. Source aané doorante missile ya de ma nga ministère santé, parce que Ibrahima Soukandé la Diouf, waaw, DRH ba, ah, nee na gars yi daal bu ñu bëggee dara ci man te loolee man matewuma ko, ah, dama naan déedéet. Bu dee nag ñoom loolee la ñuy tuddee ne damaa naqaree dëkkal, waaw, kon damaa naqaree dëkkal. Seydou Gueye ci enquête yéene kaay, waaw, nee na président Macky Sall mës ta jëndee koom-koom gi la wàllu wér-gu-yaram, déedéet, ñoom ñaar ñëpp la bëgg a sauver, muy économie bi ak santé bi laa la wax. Sur Quotidien en tout cas ndimbal li nga xam ne moom la ñu jaglelee askan wa de, ceeb baak diw baak pata, waaw, ay jafe-jafe neen la de, jafe-jafe neen la. Tribune yéene kaay ne jafe-jafe ba tey tay la ci àjjuma ji ca marché Sandaga mardi tali. La ilaha illallah. Dama ne la marché Sandaga tey ci guddi bu 10 heures jotee la kondrani di daaneel mardi tali. La ilaha illallah. Ba gay ca Vox Populi nekk marché Sandaga, waaw, nee na bis bu ñu ñëwee ngir wàccee ma kon par force jëlee ma fi, ah, danaa jël essence sotti ko sama bopp, daal sama bopp laa la wax. La ilaha illallah. Déet waay gay njoro ah kay. Le Quotidien yéene kaay ne tubaab yi ne duñ fa dugg, ñun tam ñu ne doo leen fi dugg lu may da ngeen am visa. Waaw, kenn xamatul foo jëm. Exclusive yéene kaay ne wàllum industrie de ministre Moustapha Diop, waaw, ma ngay kattanal nag ñay yëngu kon te wàllum acier. 24 heures yéene kaay ne dossier Ndengaleer ba de, waaw, Macky Sall mi lee est-ce que wax nañ ko lu fa xew? Ministre Seydou Gueye de ci enquête yéene kaay, waaw, nee na gis nga coowal suuf nag fi mu nekk nii, fi mu toll ci réew mi, ah, war nañoo auditer nag suuf si yëpp. Looloy dëgg de, suuf si si corniche ba de, waaw. Tribune yéene kaay nee na la xew nag ca diggante appartement, restaurant ak 700 millions à terrain, waaw, Pierre Atepa Goudiaby de dem na bay wax Aby Ndour, rakku Youssou Ndour, ne ko boo ma joxulee sa bopp de Ma séq ak yow naka sudul noonee, ah danaa la yàq. Sa bibe bii dee dana fi jóg. Aby Ndour nee na Pierre Atepa Goudiaby dem na ba naan ko danaa wut 100 avocat te mënoo wut benn, danaa tijjugal jàngu bi lée di église, danaa la yàq yow Aby Ndour boo ma joxulee sa bopp. Eh way Samba, eh way Samba. Yéene kaa gi ne ñen rayoon commandant Tamsir Sané de ñoom pël bu rafet, waaw, seen giiru dund la ñu wax ne nañ leen ko de garay bi ta Camara tamit de Pape Aline Fall, waaw, moom it giiru dund moom. 24 heures yéene kaa ne léegi ne comme que couvre-feu ba jeex na ak état d'urgence ba, waaw, Ousmane Sonko parti bi la di Pastef de la ñuy sàkku daal mooy élection yi nañ leen ci jublu na processus électoral ba loolay dëgg. Critique yéene kaa ne élection locale yooyee, waaw, Idrissa Seck de amagum na ñeenti punkalu yi ànd ak moom, muy Alaaji Malick Gakou, maître Madické Niang, Hadjibou Soumaré ak Papa Diop. Yéene kaa gi ne élection yooyee de bu amulee coppite weeru mars 2021 la war a am. Ca jamono jooja l'Observateur nee na kaso yi ci réew mi de ma ngay toj, ndaxte Bougazelli ñibbi na, après ngay dellu Karim Xrum Xaax ma nga ca biir kaso ba li ta ko fay campé naa la nga ne la yënga-yëngal am na fa ak Thiès ak taal gaañante yu méttee méttee am na ci diggante prisonniers yi lée ak garde pénitentiaire yi. Dëgg la. Tribune yéene kaay ne boo leen bëggee dégg dëgg de, waaw, Sénégal moom république bi nangu nañu ko mar d'Italie. Waaw, ñu wax koo ñàkk koo wax nag, ñu bëgg ak bañ, ñi nga xam ne ñoom ñoo ci te réew mi de jël nañ suñu république bi def ko seen moomeelu bopp laa la wax, propriété privée. Dëgg la, parce que nii Macky Sall kon yoree réew mi tey, waaw, gàddu lépp bokk uuf frankulaayu toogaale, maanaam ci kaw gàttal daal Macky Sall pouvoir yëpp la jël laa lay wax ni daal di ci frankulaayu. Dëgg la, muy justice bi, assemblée ba ci exécutif bi, la mu doon tuumaal Abdoulaye Wade yëpp moom Macky mi ngi koy def. Te nag boo sàgganee de nit ñi danañu mujj wax ak Macky Sall mi la de, parce que nag réew mi fi mu nekk nii fépp fay mitti nag laa la wax. Dëgg la, dem naa ca lamb ja, suñu lamb ne Balla Gaye 2 de ak Gris Bordeaux, waaw, combat ba léegi taxaw na, parce que ñoom ñaar ni ki démb de jot nañ seen avance. Yéene kaa gi ne waa rëg-rëg moom lan moo tax gars yi duñ jël avance am, muy Sa Thiès, muy Gouye Gui, muy Yékini Junior, muy Garga ak ñeneen ak ñeneen sax. Waa rëg-rëg laa ne lan moo tax gars yi duñ jël avance am? Xëj na dañ koo ñemewul xaayaar na ku dégg séeréer, waaye nag ak luñ ko ragal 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 ragal, ñoom mbër yooyee ak docteur Alioune Sarr, waaw, buñ fàtte pétrole bi, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat tam dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Coronavirus, donte ñenn ci askan wi bàyyeeku nañu ci xeex beeg fagaru gi, moom jàngoro ji mu ngi fii raglu ba tey. Vox Populi xëyee xayma yi mu jàpp ne yu jara tiit la, ndax weeru juin kese 74 ci ñu faatu ci Sénégal. Ba tey ci weer wenn wi 2765 ñu doomu jàngoro ji dugg. Personnel de santé di waa kër docteur ñoom am ca 236 yu ko amee. Ci 10 malade yu dem réanimation, ñeent ya dañuy faatu. Jàngoro ji nag ay mandargaam, professeur Seydi ba tey ak Vox Populi naan ci 50% yu mu dal nam leen di dikkee mooy dara dootu leen xeeñ, dara du leen saf seeni làmmiñ. Les Échos ñëw ci tëralin yu bees yi kër docteur taxawal nag ngir ak woyofal as lëf jëm ci test yi. Léegi dootul ku jege ñaale wala jëflanteeg malade yi rek ñu test la ne cas contact, waaye ñi nga xamante ne ñoo amee mandarga wala it ñi amee jàngoro yeneen. Libération ngir dëggal ne tit jot na ne Sénégal romb na 7000 cas ñu amee jàngoroy coronavirus. Ndakaaru doon fa mu gën a lëmbee ak 5254 cas ci 7000 yu tegal yi ci réew mi. Thiès moom roppi léegi Jurbel ci ay cas. Juróom ñu faatu ñeneen ñëw daal di dolliku ci lim bi, mu doon 121 ci ñu faatu Sénégal. Directeur bu SAMI Mamadou Diakha Bey di leeral ba tey ak Libération ne gune yi jàngoro ji bàyyiwu leen ni nu koy foogee, ndax am nañu ay jeunes yu 15 at, 18 jàpp 35 at yu jàngoro ji yóbbu réanimation. Gune yooyu jàngoro ji tëral nag bokk na ci ñoom ci xibaar bi nu jàng ci laas kenn ku ca nekk élève CM2 ci Diourbel, ñaar yeneen ci njaboot tamit am nañu jàngoro ji. Observateur ne ak dànkaafu la de di alerte ci daara yi ak ndongo yi amee coronavirus ci Diourbel. Kalidou Diallo moom nekkoon fi ministre éducation nationale ba tey yéenekaay bu groupe Futurs Médias ne année blanche moom ëpp na gàtt nga, ndax bu boobaa perte gu rëy la doon ci réew mi, lu toll ci 1000 milliards ak 95. Waa Grand Place xëye kërug liggéeyukaay bi di Sen'Eau ak na fa jàngoro ji lëmbee. Ñu ne kilifa yi kër ga dañ ko doon néewal ci njëlbeen 18 ci weeru juin bi cas positif amee ca Tëngéej, ba ni yëf ya lawee ba ca direction générale ba ca usine Point B bu Castor, agence yu Rufisque ak diwaanu Thiès. Le Quotidien moom ak dogaluk Union européenne gi jëm ci tere Sénégal naaw ci jawwam, waaye Sénégal mi ko delloo it ne loolee dina doon nag infection bu mag di jàngoro ju dugg sunu tourisme ak lii di transport aérien gi. Source a xëy dalal Ibrahima Soukandela Diouf, DRH di directeur des ressources humaines bu ministère de la Santé, muy tontu ñi ne xaw tuut mu xañoon hôpital yi Sénégal taxawaayu médecin doctorant yi ak it naan amul yitte ci liggéey beeg yeneen. Mu ne moom sëñ Diouf, médecin doctorant yooyu amul woon lu leen lënkale, maanaam relation de travail, ndax daf leen a laaj lii di copie seeni doctorat, gisu koo ki gët ca loolu rek mooy kayit wi ko mënoon may en tant que DRH ëllëg buñ ko laajee mbir ci liggéey bi ak i leeral mu mun kaa indi firndeel. Ci doxalin it mu ne am na cay initiative di dogal yu nu jël ca yëglu wu nu jëmee ci moom ca moo ne bu ko yëgoon mu ne moom en tant que DRH xëy na ak oyofal am ci jafe-jafe yi. Ibrahima Soukandela Diouf ne biir na ko nag ne postam boobee neb DRH ca ministère ba du ñëpp la neex, waaye ñi naan daa ñàkk yitteeg dafa dëgg rek yeneen ca du ñenn nag ñu may ñi nga xamante ne dañuy laaj lu munta ne ca nag mu ne ci gàttal lu munta ne moom amul tur weneen munta ne rek. Monsieur le ministre Seydou Gueye yore kàddu nguur gu Sénégal moom nekk tey gan ak Enquête yéenekaay. Lu ñeel jàngoroy coronavirus, mu ne président de la République mbir yi dugalu ca gën-gën le diggante koom-koom bi wala wérgu yaram, waaye ñaar yépp la bëgg a boole sowendoo. Ci wàllu ko coowal suuf si ci réew mi nag, ministre Seydou Gueye jàpp ne jot na nag ñu def ak càmbar di audit foncier. Wàllu njàng meeg gune yi nga xamante ne dañoo nekk ci classe yeneen yu dul yu examen, mu ne ay boroomi xam-xam di expert ñu ngi xalaat jamono yi ci ëllëgu yooyee gune. Wàllu yoon ak daan yi jibee démb ci ëtt àtte yi ca Tambacounda, lii Quotidien ne ci mbiru Binta Camara, Papa Alioune Fall muñ ca doon toppee boom gi yoon tëj na ko girub dundam. Lu jëm ci garde rapproché candidat présidentiel pur fi woon Moustapha Ndiaye moom 15 at lañu ko tëj kaso. Paatu commandant Tamsir Sané, pël bu rafet bi ñu toppoon ak ñeenti àndandoom, ñu tëj leen seen giirub dund. Ci Observateur, bàyyu ndem si yàlla Binta Camara, Malal Camara, ne moom mu ngi soog a libre, mu ngi soog a féex. Sant na bu baax nag sunu borom, mu ne sant sénégalais yépp, jiital ci président Macky Sall ak waa Tamba yépp, kilifa diine yu aada, ndawi diwaan ga ci jàppale gi boobaak léegi jëm ci njabootam. Dogal bi rafetlu na ko, mu ne ndax yoon la woon ñu jox exemple képp kuy def katab ñaawteef boo xamante ni sa xel demati na ci lu mel ni lañ defoon doom ja Binta Camara. Laajul nag dara nem ndàmpaay ci kanamu tribunal, ndax seen doom joojoo ëppoon fuuf, gënoon fuuf bépp ndàmpaay. Malal Camara gërëm bu baax it ci wet geneen ay avocat muy maître Moussa Sarr ak maître Seyba Donfaxa ci seen taxawaay. Marché Sandaga, cantine yëfa laas ne tey ci ngoon lañu ko fay jëlee. Vox Populi ne ko boo fa jaaree Sandaga selaw la def, terewul tey la commerçant yi gën a dogu ci ñu sàmmal leen seen moomeel ak àq ak yelleef. Ci misaal kuñ fa daan pa géy bokk ci ñoom. Ci yéenekaay bi ba tey mu nga ci naan bu kilifa yi bëggee ñëw ngoon jëlee leen fa ci force, moom dina tuuroo essence taal boppam. Tribune ne vendredi de tous les dangers à Sandaga ak toj giñ fa nar a tojee cantine ngoon 22 heures. Ci Le Quotidien, muy architecte di poète nag yépp sëngeem ci laalaat gi ak defaraatug marché Sandaga di moomeelu cosaanu Sénégal 1933 ak léegi. Dañuy tiit ñu ne ak coppar ñi am ca xar kanamu marché bi waral ñu àndi sàkku ci ministre Abdou Karim Fofana ngal la ñu ne bu mu taxaw safaanoog taarix.
Xam naa ne da ngeen am melokaan.
Femme bi wax na lu ñaaw loo xamante ne.
Xamoo lu ma la bëgg a yëgal.
Mu ne fu ma jaxaani xëy fekk passé xëy waay.
Man doo ma indi problème.
Lii yëpp yaa ko teg sa bopp. Ay xaru mbote ay.
Tabaski 2020, les dofs de la scène vous reviennent plus fous que jamais. Le trio magique, le trio de choc qui explose les réseaux sociaux. Trois véritables phénomènes, les meilleurs de leur génération, les maestros les plus puissants de la comédie, vous reviennent dans Kër Saner, les dofs de la scène, les plus fous de l'espace théâtral sénégalais. Cey fu ñu jëm, cey fu ñu jëm ak Saner ak Mbandumbe ak Saner ak Ñanku, le golden boy du théâtre sénégalais. Kan moo gën a dof ci ñett ñi? À suivre dans spécial Tabaski sur Sénégal 7.
Dama laa wan ñàkk fulla wala ñàkk fayda wala ñàkk jox cër ba yow respecté wu ma. Surtout yéen aawa yi, yéen jigéen ñi nga xam ne yéen pour yoon yéen seen jëkkër, seen borom kër sax pour yéen ay nelawam yéen a ko moom.
Jënd ci ñaari xar ñu teg comme ni nga ko daan defee chaque année, tabaskee benn bi, benn bi ñu jaay ko def ci suñuy saf-safal.
Yaa teggi lii.
Waaw.
Bu ma jëkkati nga ni mbote.
Waaw.
Loolu mooy. Nel kuy.
Ah kuy.
Kuy.
Yaay sa papa dina na kuy.
Ray poobar yi man du ma si nekk di sonal sama bopp sax. Kii ba yeboo nga rey ko, saraxa ko wala nga maye ko, xool noo def ak moom.
Man liggéey laa xam, guddi jot ma tëdd nelaw jàpp sama ñaamb. Bëgg nga ay kebatu nag, bal ay wax.
Daa bëggoon a kii.
Yow lay kii tëbel.
Yow papa, dugal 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 dugal. Papa yow nelawaan bu bon nga am, ni ngay nelawee baaxul dara ah.
Tabaski ci fajar laa ko jël si incha allah.
Naa la ko indil ba ca kër ga.
Waaw, baax na.
Naa la ko indil ba ca kër ga, jërëjëf.
Jërëjëf.
Nil ma mbokk ya. Ah, da ngaa amum xar pour bëgg xar mi tëbu ko.
Waaw, dama bëggoon xar bi tëbu ko.
Ah waaw, loolu kay yow
kay xewal la. Yow sama papa tëbukat bu mag baa ngi nii, xanaa dégloo ko Père Ndiaye le grand tëbukat des xar ak ay ci loolu. Yéen da ngaa bëgg ay affaire sumee ko torop lu ne loolu baaxul.
Dama laa bëgg rek, xam ne amour à distance amul danger, moo tax amul danger. Léegi xaar ma commencé, ma daal di wala sama karaw, gis nga am naa karaw.
Xoolal xar mi lu mu toll ah.
Tons, xar bi maa ngi koy xont, li nga may jox yow maa ngi koy def, mais li xar bi di def day tiire rek. Xar bi day tëb rek.
Tëb mooy lan?
Xamoo luy tëb?
Ana gawsu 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 kolle neel gawsu mu indi jaasi gaaw, xar maa ngay dee, ma ngay dee, nee ko ma daw si daw si gaaw gawsu gawsu. La ilaha illallah.
Ni ngay gi damay gënal ma xar yi baax nga ma indil xar mu corona. Kii ba mu ñëwee ci kër gi di daanu di wàccoog di reeku laan la xar mi dafa corona, nga ne ma déedéet. Góorgóorlu ba indi fi 500 000 teg sa loxo, nga may def ni di ma jéem a ruube. Lii yëpp yaa ko def, waaye nag utal solution.
Da nga koy yóbbu lakkul wala da nga koy ceeb?
Bii dafa noir et blanc.
Lii kii la.
Déet déet.
C'est que léeg-léeg day dugg ci waañ wi.
Déet, xoolal.
Nga ne ko bëy ngay tabaskee.
Kan ci?
Sama yumpaañ.
Sa yumpaañ lu ma ciy wax ak moom? Lu ma ciy wax ak moom? Moom ndigal lay wéyee di.
Bal di jël décision sama ginnaaw. Per bëy bi laay bañ a dégg ci kër gi bi wax du bëy.
Boo fa waxee ba ñu def.
Waxu bëy laa bëgg nga teg ko. Xar mii des ci kër gi moom laay tabaskee, bëy yi fu mu xam nañ jëm, neel waaw.
Neel waaw. Yar réew waay. Ko maa ngi ndax sama bopp raja noppi, bu jooy noppi, bu jooy kilifa nga, kilifa da jooy, noppi naa.
Lii lan la? Ah, léegi daal yow per da ngay wër say turandoo ca àll ba.
Am xar ci boppam bu tëboo boo ne ko jàkk rek war nga koo xam. Man bu ma ko laalul woon sax mën naa xam ne xar mi tëbu na.
Tons, yaa ngi imaginer ñu xëy rek bëy ak xar yeeg yëpp rek deewandoo, loolu noo koy imaginer? Action bu rafet la de.
Per gu xar tas na këram.
Per bu xar tas na këram.
E per gu xar tas na këram.
Per bu xar tas na këram.
Xippileel seen bët yi xool.
Fan lay xewee? Sénégal 7.com foofu lay xewee.
Bés ni que tey kër gi kenn doon fi nelaw ba midi.
Diop. Diop Diop kaay teemaa ne yow Diop, kaay teemaa ne yow.
Dugal nelaw.
Diop taxawal ci bunt bi.
Doo ko fi nelawee la Kër gi kenn doon fi.
dem ne yow Diop.
Rey na papa ja.
Wala sax balaa paa yi di ñëw, nañu rey xar bi ba pare parce que cël.
Ban xar nga wax? Diop, xar mi ko fi rey ma toj sa waay.
Eh Diop yow. Wii ma jaamite yooyu yëpp day dudd, da ngay duddoy wax ji den nay yet ngi yaay den nay. Jaamite bàyyi nay def waay, yaa may doote yi den nay ni yaay den nay. Waaw tey den nay den nay.
Dama koo dagg de.
Lu tax lu lekk?
Ma ne dañoo lekk ndugg laa wax.
Dafa gën ñi lekk ndugg.
Moo leen gën fuuf. Boo ko joxee ndugg mi ma rey la. Lu leer laa la wax.
Reyal.
Dégg li ma la wax rek.
Na dal.
Xar mi du lekk ndugg.
Dinaa
yow xanaa tey nga bëgg a toppatoo xar mi.
Modou Lo 14e victoire. Modou Lo.
Am col la, am col la, am col la, jàpp tànk bi, am col la.
Dana ko mbot. Daan na ma.
Xar mi li ko dese ci dund fii ak 3 mois, su bruit duggaatee ci noppam lu bari mën na dee
Oh, balaa moo dee ñu rey ko.
Rek xanaa ñu rey la yow.
Xayam mi daa mel ni sacrifice te yee na ni ma teemaxu mi noo ko defee.
Boobu nga wax ni. Kii.
Kor joor jenge.
Yaa arrêté arrêté, kaay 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 kaay, Kor Joor jenge moom. Waa noppi leen, noppi leen.
Sunu cosaani.
Moom doy na, doy na kan doy na.
Fi ma tër bi delloo sama wax ma des la nga dem.
Daa yéen ma paan bi.
Tan waaw. Xar bi moom bu ñu ko sàngee duñ ko gaaw a dugal, dañ koy bàyyi si mbedd bi.
Waaw, ñu xam ne am nañ xay.
Kon ñëpp xam ne ñun nag am nañ xar.
Waaw tey.
Tabaski ren moom day neex.
Day neex.
Jàppal.
Eh ñu sama day. Jami tey. Jami tey nii na ma yéene paan bi yow.
Jógale nga dem ba ma ne ma def la fi kaj poli.
Doy.
Doy. Wax bi na doy.
Doy.
Wax bi na doy.
Doy yow. Ndax xay mi.
Waaw.
Yow tey yaay sëyam sa yaay.
Bay ma la
bay ma bay ma. Sëñ ko mu jël sama yaay ko yoo ko def maa koy fayu bu tooba yaay. Waaw tey.
Ba tey.
Ngay du ko mag du ko si na.
Monsieur ak madame sëyam.
E bi nga taxaw ci mbir bi nga xool rek nga wax ah Fallou Diop, ñoo Fallou Diop, Fallou Diop mu yor kar bi, mu yar kar bi, mu yor kar bi, mu yar kar bi, mu yor kar bi. Oye xam naa.
Bay day xam. Papa xam nga ren ko dem.
Bàyyi mboq mi laa wax rek. Waaw, bàyyi na, bàyyi
Diop da ngay reyu. Yaa ngi xaru de.
Ma ne
ñun bu ñu lekk, ñun lekk ñu.
Ban yow.
Xami du fi yett Diop. Xami du fi yett.
Xar bi
du fi yett.
Ah.
Xar bi du lekk sa ñaawaay bi nga mel ni xar mi yow.
Eh. Dama lay rey de. Ma ne xar mi day lekk. Xar mi rek kay am droit lekk ci biir kër gi. Boo leen bëggee leen lekk ngeen wuti ko. Xar mi day lekk.
Tabaski ren gi nan dem seeti VAR Sénégal.